Gis dara partagé ko te muy lu baax, ña cay jot luñ baree bari yàqu dara ca jot ga nga ca jotoon, du yàq dara ci jëmmi nit ki nga xam ne moom la ñuy partagé ay waxam wala ay jëfam yu baax.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateur, mbokku auditeur yu Mahmoud TV, maa ngi leen nuyu di leen ziyaare. Xam naa yàgg ngeen ñi xaar ak suñuy vidéo ak programme yi ñu faral di amal fii ci Mahmoud TV. Di leen jégalu bu baax a baax ci yenn retard yi, mais di suñu sago. Di leen baalu àq si weeru koor gi nga xamante ne rek dugg nañ si ba fas yéene génn si nii, waaye itam di leen baal àq. Tey nag fi ma nekk nii def vidéo, ku ko xool nga xam ne daara la. Man daara ji laa jàngee, dina am fierté bu rëy lool, waaye ñëwoon si li nga xamante ne rek moom moo di conférence bi leen amal chaque at, ñu koy defal ndongo yi ak ancien taalibe yi nga xamante ni daan nañ jaar si daara ji. Ñoo ñëw waral conférence bi ak ñi nga xamante ne bëgg nañ alxuraan, ñu invité leen si boobu la bés. Conférence bi nag jàll na, jàppoon nañ ko 24 mars ba Yàlla dogaloon mu tombé ay élection, ñi ajane woon ko ba 4 avril bii ñu weesu. Waaye di wax mbokk jullit yëpp, mbokk taalibe yëpp, daara ji yitte woon na pour jullit Yàlla yi def ci seen weccet. Li waral ma wax ko, daara joo xam ne depuis 1870 ba léegi moo ngi yar ay jullit Yàlla, di leen jàngal alquranul karim, di leen jàngal xam-xam. Waaye ba léegi daara ji ñu bëree bëri jàpp ñu si, moo xam ñoo xamante ni ay millionnaire leen, ay milliardaire leen, waaye ñoo xamante ni itam seen poos xaw na taxaw tuuti. Ndax jàpp naa ne bu fekkoonte ni tey 1000 personnes ku nekk bi yëkkate woon 1000 francs, dina nekk alal ju takk loolu, ñu jébbal ko sëriñ bi ngir mu gën a ñoŋalaat daara ji. Naam, moo ngi jëm bu baax a baax si ne daara ji ni mu yànjee, karale na ko ba mu mucc ayib, waaye am na yéene yëkkati si kaw. Waaye boo ko dékkee micro sax ne ko laajal, mu ne déet, du ma laaj, ndax ay way juróom, ay maamam niñ sañce woon daara ji, sañcee wuñ ko woon ay laaj. Waaye julliti Yàlla yi ñu war a xam ne ñun amuñu lu dul alquran, amuñu lu dul daara, kon war nañ mën a jàpp si daara yi. Li waral ma wax ko, koo fi nuyu nga laaj ko, mbokk mi ziar naa la, ginnaaw ba mu saafonte ak yow boo wax la jullit la, boo ko laajee de ka mooy sa wasila, mooy man kër maam borom Tuubaa laa yaakaar, wala kër maam Abdoulaye Niass laa yaakaar, wala kër maam Baye Laay laa yaakaar, wala kër maam Sidi Hadj Malick Sy ñoom laa yaakaar, wala sax mooy ne man mbokk ahlu sunna laa, moo ñuy tuddee ibaadu yi. Ñoom ñëpp koo si topp ku nekk rek si alquran lay wéeru, si sunna lay wéeru. Kon dafa jot ñun ñooñu alquran, ñun jullit yi nga xamante ne ñu ngi woote ne ñoo ngi 95% fii si diwaanu Sénégal. Maanaam bu doon 100 personnes ñoo fi nekk, ñu ne 95 personnes yi ay jullit leen. Loolu nag war nañ manifester wu wane ko si ay étapes yu mucc ayib, si ay étapes yu gën a jaar yoon. Daara ji yitte woon na ko, ndax image yooyu ngeen gis muy daara joo xamante ni yàgg na torop. Kon mbokk yi, ni ngeen gisee image yi noonu rek, ku nekk war na mën a jàpp si daara ji. Ah, suñu waxee jàpp si daara ji nag, comme ñëwoo fi, yegg si woo fi, nan ngay jàppee si daara ji? Numéro téléphone bi nga xamante ni mooy numéro Serigne Babacar Ndiaye, muy sëriñu daara ji. Numéro téléphone moom moo nekk noonu ñu affiché si écran bi, muy 77 634 82 67, 77 634 82 67. Képp koo xam ne gis nga bile vidéo, maa ngi lay ñaan nga partagé ko, waaye si groupe WhatsApp bi, si page Facebook yi, si TikTok bi, si Instagram bi, fépp foo ko mën a partagé ngir jullit Yàlla yi jot ko, mën a jàpp si daara ji, nga def ko te Yàlla tax, ndax jiitu woon na ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Gis dara partagé ko te muy lu baax, ña cay jot luñ baree bari yàqu dara ca jot ga nga ca jotoon, du yàq dara ci jëmmi nit ki nga xam ne moom la ñuy partagé ay waxam wala ay jëfam yu baax.